SCS moo leen di jox seen sukkaru koor, ay promo spécial yu ngeen munta am fenn ak Max Phone Mobile. Max 20S bu yàññ bi ci 6,6 pouces ñu la koy jox ak téléphone am bu yàññ bi nga xam ne dañ ko ciy boole ci 52 000 francs képp. Yemuñu foofu, Max 30 Pro bi moo jël raw gàddu gi, écran bi di 6,55 pouces ak mémoire bu yaatu loolu ci 32 giga, RAM bi di 3 giga. Da ngay connecté ba soxol sedd te batterie bi du wàcc. Rax ci dolli dinañ la joxaale AirPod original ci 59 500 francs dong. Ak SCS, mboolem téléphone bu ngeen bëgg am na fi. Ngeen mën ñoo fekk Colobane ci centre commercial Touba Colobane, 77 830 78 11. SCS Pikine, 76 554 23 23. SCS moo leen di ñaanal koorug jàmm ak salaam.
Dal leen ak jàmm fii ci café Touba xéwal, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di saaf café, di ko wal, di ko defar itam di ko jaay. Ngeen man faa am seen café Touba poudre wala doom, li ko doore ci 100 kilos ba ci 50 kilos, moo xam ay kilo ngeen soxla wala ay liibar. Yemuñu ca, ngir am nañu matériel sonorisation ba ci kon yéen ñi am xew te soxla matériel sonorisation, jàppandi na fii ci café Touba xéwal, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi nekk fii ci Touba Madiana ci mbaar yi, gérant ba di Modou Café Baye Fall. Ngeen mën ko jot ci 76 392 68 57.
Ah mbokk yi, rawatina jigéen ñi, ma ne jaaxle jeex na, jaaxle jeex na ak waa cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha. Andi leen ay produits yu am solo ci qualité yu baax, original. Moo xam yow mi soxla woo ay diwu yaram lait d'accord, ma ne yaram wuy timpi tampa ak a jaxasoo noir et blanc, jeex na fi tàkk ak waa cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha. Gam boo bëgg am na file, ba ci ay type ay parfum yoo xam ne nag foo romb ñu geesu ndax xet gu neex. Am nañu ay diwu bopp, sel de douche. Ma ne fàttewuñu bébé yi, lu soxal bébé boo dikkee fekk ko fi, tàmbalee ca kuus ak lu mu mën di doon. Ma ne suñuy effet de make-up nag fii rek la am ci cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, ay pâte dentifrice. Waaye nag soxna yi, am na yoo xam ne kenn du ko wax ci kaw, da ngaa bëgg sa alaaji beeg. Aha, bagage yi jigéen yaa ngi fii. Am nañu ay accessoire téléphone, di yëngu ci wàllu transfert d'argent. Boo doxantoo tuuti 30 mètre da nga gis itam sunu assurance waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, gérant bi di Mouhamed Ñing. Ma ne jokkoo leen ak cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, El Hadji Aslo ci 77 955 00 00 wala Soxna Jaara Sarr Mambuso ci 76 857 00 26. Ak cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha daal, genn bàjjen jaaxlee tut, lépp a ngi fi.
Mbokk yi, ak waa tapisserie waa kër borom sàmm di defar ay fauteuil salon ba ci nekk, di amal oussage salon, di defar lal, rax ci dolli itam di ko uusee, di defar bâche, rax ci dolli itam di ko loué, di defar ay ànd ak ay oussage auto ba ci bala France. Ak waa tapisserie waa kër borom sàmm, ñii ñoo ma doy ci liggéey bu baax, wér, rax ci dolli itam garantie, te seenub liggéey la ci ëpp nouveau modèle lay doon, di maanaam modèle yu mujjee génn ci wàllu fauteuil salon ak ay xeetu oussage yu amul fenn. Ak waa tapisserie waa kër borom sàmm, ñi ngi nekk fii ci Touba marché Guédé, jano ak hôpitalu Fall, gérant bi di Serigne Mbacke Dieng. Ngeen mën ko jot ci 77 774 57 22.
Boo ndogoo ba noppi, day baax nga digalee lu sedd. Tama jus, suñu meññeefu réew mi lañ ko defaree. Indi na leen Dakar bisaab ak cocktail de fruits. Am na itam jus de buy, dinjeer ak jus d'orange. Ñamal jus d'avocat bi, tàqamtikul. Waxul gaaw ba 156 boulevard Général de Gaulle, fii ci Centenaire Ndakaaru, mbaa nga woote ci 77 507 92 54. Tama jus, ay jus yu neex, set te sell. Vos jus naturels au meilleur goût.
Alhamdulilahi rabil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila xudwatan lil alamin. Xoqal bukaau ala sadatin amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, moom mi nga xam ne moo toog ci jotaayu Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba mu yeggale naal yi mu fekk yëpp, ba yeggale naal yi boppam te ñu ànd ko ak moom ci barke Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci seen réseau DTL, diffusion triangulaire de lumière, rajo Jant bi FM ci Touba 95.2, di ànd ak Ceneeram ci Dakar 88.6, waaye Leer gi FM ci Louga 94.6. Waaye di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Jant bi TV. Ñi ngi ñaan suñ borom mi borom jàmm, yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne du ñu dal jàmm mukk. Di leen jaajëfalaat bu baax, di leen ziyaare ci weeru tedd wi ñu nekk, muy shahru Ramadan, muy weer woo xam ne suñ borom moo ko tànnal boppam. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaan suñu borom lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci rek, yàlla na ko yàlla nangu te yàqal laqal ñu ko fu yàq yegul. Ñi ngi waat seen numéro spécial yi nga xam ne ñu ngi koy am ci Ndogul jàmbaar yi muy jataay boo xam ne dañ ci seeti jàmbaar yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, waaye jàmbaar yi réew mi ngir seen pas-pas, seen taxawaay ak seen i jafe-jafe ñu jànkonteel ba tey jii ñu taxawal loo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët ngir rek njariñu doomu aadama yi, waaye teg ko ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Looloo tax tey jii ñu ànd ak kenn ci jàmbaar yooyu nga xam ne doxinam ak pas-pasam ma ngi ko macha Allah wekk ca bu mag ña, ndax saa su ne foo ko gisee muy dox rek mi ngi ci yittey sëriñ bi, di génn fii ba bitim réew, ñu seetlu ko ci bu baax bañ am tur woo xam ne sax moom lañ koy toftale, ñu gën koo xam ci soxna maam Issa Mbacké. Buñ ci yemoon, waaye buñ nee soxna maam Issa Mbacké ahlu café, yaakaar naa ñëpp daañ ko xam ci liggéey bu mu ciy liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu. Moom la ñu àndal tey jii ci Ndogoy Jàmbaar. Su ko defee dama koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyu auditeurs yi ak téléspectateurs yi, su ko defee ñu daal di dugg ci biir waxtaan wi. Soxna Maam Issa, bisimilah.
Auzubillah mina sheytaani rajim. Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalal bu baax sunu njëbbal ci Seex Masamba mi sunu buntu ci Serigne Touba, di am mbégte bu baax ci teewaay bi ñu teew fi tey, teewaay bu jaamu Yàlla, teewaay bu dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tarkala, jërëjëf soxna si. Kon mbokk yi, mu ngoog, nuyoo bi sell na, rafet na. Soxna Maam Issa, bëggoon nañoo xam ci dooru émission bi, maanaam say jaar-jaar ci, wax nga ko léegi, sëñ Massamba di seen maam, waaye say jaar-jaar ci wàllum njàng ak ci liggéeyub sëriñ bi, turu ahlu café bi fu mu la toppee ak xalaat bi kañ la woon?
Waaw, man nag soxna maam Issa Mbacke, doomi Serigne Modou Fatiha mu sëñ Massamba ak soxna Ndeye Faye. Man nag Touba laa juddoo, yaroo fi, jànge fi. Fi laa jàngee alxuraan, fi laa jàngee xam-xam, fi laa jàngee lépp, fi laa tarbiyoo woo tamit. Tarbiyo bi nag maa ngi ko def sama mag boo xam mooy taw sëñ Modou Fatiha, muy soxna maam Faati Mbacke, mu nekkoon ci keppaaru soxna Aïssatou Gawane bintu Cheikh Ahmad Bamba. Foofu nag fi la ma soxna Astou Gawane xamee nag ba ràññee ma lool ci gone yi nekkoon ci kër ga. Ba benn bis mu woo ma ne ma sama doomi xol nga, def naa la ngay sama doomi xol, daal di bindub téere takkal ma ko. Ba ma takkalee téere ba laa ko gëj a gis ba ni mu wàccee liggéey, soriwut bi mu wàccee liggéey. Waaye nag li tax ma xam ne dafa may liggéeyloo, jamono yii damay feeñu naan mbaa yaa ngi séddale café gi, te xam nga ne moom café moom la ko Serigne Touba sédde woon. Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi indaale café, da koo rafaatale soxna Aïssatou Gawane moom nga xam moom café ci la daan faji aajo, di ci faji soxla, di ci faj jàngoro. Cheikh Saliou Mbacké mi moom moo ko naan loo café. Café googu nag moom la ma yan ma di ko séddale ci biir réew mi ak bitim réew mi, waaw.
Daarkalla, loolu am na solo. Kon loolu liggéeyu Serigne Touba la boo xam ne ma nga doore ca soxna Astou Gawane, kenn ku nekk xam ab taxawaayam ak cër bi nga xam ne amoon na ko. Ndax soxna Astou Gawane doy nañu ne ku masaan a ñëw ci moom ak loo foor fooru judd rek mu jox la ñam boo xam ne dana am ay lënd maa mu farax wala dara, kon da doon la won ne nit moom du dara. Kon kooku yaakaar nañ ne xamoon nañ ab taxawaayam. Léegi nag liggéey ba nga dooree liggéey beeg nëgë ne, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa dafa mel ne ku sëriñ bi di liggéeyloo rek moom moo lay téeñal, waaye nag léeg-léeg du ñàkk ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nan nga koy dunde ak naka lay mel?
Waaw, jafe-jafe yi nag moom lu ci mën a ñàkk, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom mënut a ànd ak ab noflaay. Li Cheikh Abdou Lahad Mbacké daan wax naan ku xam njëriñ lu ànd ak noflaay yaa ko xam, waaye Abdou Lahad Mbacké moom xamu ko, ndax bala moo neex dina ne nox nox. Waaw, ndax il faut nga jaar ci ay jaar-jaar yu méttee métti, waaw, door a def ko naka sunu jàmbaar da door a nag egg fa nga bëgg a egg. Ah, xaj na sax eggaguñ fañ bëgg a egg carrément, waaye ñoo ngi ci yoon wi. Yaakaar nañ ne ñu ngi tegu ci yoon wi. Nañ ñaan suñu borom gën noo teg ci yoon wi, gën ñoo defal taqullaa ak ndimbalu Yàlla, ngërëmu Yàlla, tawfeexu Serigne Touba. Loolu la ñuy ñaan. Tey ñaan nag liggéey bi ñu bañ cee gis suñu bopp, waaye faaw mu metti, faaw mu metti, faaw nga am ay jafe-jafe. Fii ma toog rek avant ma fi am li jafe-jafe bu nekk am naa ko fi. Waaw, waaye nag léegi macha Allah, Cheikh Amadou Mountakha am na fi yàgg tamit, ubbil na ma buntu yëpp, waaw.
Tarkalla, daa mel ne ñu ngi la fekk ci kër Sëñ Tuubaa gi ci weeru koor gi. Yan taxawaay nga am fii ci jataay bi ci kër Sëñ Tuubaa gi?
Kër Sëñ Tuubaa gi nag moom daanaka jamono Sëñ Saliou ba léegi ñun ñoo ngi fi yor entretien bi. Ba sëñ Alaaji Baara ñëw yeesal ko. Sëñ Alaaji Baara laa ko, sëñ Cheikh sëñ Sidi Muxtaar yeesal ko. Mu laa ko sëñ Muntaxa yeesal ko. Ñu nekk fi yor ko Sëñ Tuubaa gi, yor entretien bi, yor ak gay ca Daaru Manaan. Ah, li ma fi indi tey nag mooy def ndog yi. Ndog yi nag li ko waral mooy jumaa ji sëñ Sidi Muxtaar doon yokk bi féete ko sëñ Saliou, ñi ko doon gas ñooñu laa féete loon, di leen jàppale ci affaire yi xéewal ak ay café ngoon ak lépp luñ soxla ma di leen ci jàppale. Bu foofa taxee ñu dem bale ko, bu ñuy wàcce kaamil ñu féete foofu ba weeru koor mi ñëw.
Benn bis ma dem fa ci ngoon gi, fekk ñuy ndog ndog lu yërëmtalu, teg fourne bu ndaw. Man ah, nii ngeen ndogoo? Ñun ma yow de soxna si yaa ñu tàmbaloon ay xéewal. Man leen lii de kon jeex na tey. Ca suba sa ma ànd ak soxna Fatou Diagne Baye Fall, yor siwab café ak mburu ak beñe, jaar ca Hizbut Tarqiyyah ci seen machine bi ñuy lakk beñe, ñu may ma ca beñe, ma dem yóbbu leen, ma ndogoo noog ñoom. Ñu kontaan lool, ma gis seen xar kanam, liggéeykat yëpp ñoo toog, ma gis mbégte mi nekk ci ñoom. Ma xalaat ne ñun jàpp suñu kër yi, lal ko ay napp, lu ne ñu teg ko, bàyyi ñii nekk ci jumaay Sëñ Tuubaa ñuy xiif ak mar, jekko ci suñu der yi. Waaw, ñun ñi nga xam ay jaam jaamaat Sëriñ Tuubaa, loolu jekko ci ñun. Ma wàññee ko jaar fii ci kër Sëñ Tuubaa, romb Sëñ Alaaji Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yërëm te yokki leeram. Mu ne ma: "Soxna si, foo demoon heure bi ci koor gi kumte gi?" Ma ne ko damaa yóbbu loon waa jumaa ja ndog. Mu ne ma: "Nga yóbbu jumaa ja ndog, bàyyi sa kër maam gi mu ñuul kukk nii. Ñun nga xam ne waa xidma moo ñuy may café, amuñu ndog, toujours jumaa ja lañuy dem ñaan fa café ak mburu." Ma ne ko fii amul ndog? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko loolu jeex na ba suba. Ca suba ga ma daal jëlaat café ga, xaaj ko, ñëw lalal Sëñ Alaaji ci buntu néegam, continuer jumaa ja. Ma wàññi ko, mu ne ma: "Soxna si, lii bu ko baate, ndax kër gi bu gan ndogoo sax da ngay rus, ndax dañuy dem xidma wuti fa café, léeg-léeg sax café gi du doy." Ma ne ko loolu jeex na tey. Ci laa xalaatee nag woo Cheikh Abdoulaye jëwriñ, comme ñun am nañ lu mat booba jamono yee 100 daayira rek lañu tollool, amaguñ fa mu nekk ñu ngi ci 160 daayira. Ma woo Abdoulaye Dieng ni ko dañoo war a def benn waxtaan, woo jëwriñ ak waa bureau bi. Comme Yàlla dimbale nañu ba yor nañ ay daayira yu bari, léegi nañ ko def daa comme weeru koor yi 30 fan la, nañ yóbbu 30 daayira ci jumaa ji, yóbbu 30 daayira ci Sëñ Tuubaa, yóbbu 30 daayira ci kër Sëñ Tuubaa gee. Bés bi set benn daayira indi ndog. Man nag fekk maa ngi dund dootuma ndogoti sama kër ci kaw suuf, fii laay toog kër Sëñ Tuubaa gi. Ci la daayira yi na commencé, kenn ku ne nga sas ko. Xam nga nit ñi dañoo bëgg lu baax, ñuy jongante nag. Ku indi ndog doo bëgg sa morom dàqal. Ba fi ni ndog yi dafa yéeme, dafa yéeme. Léeg-léeg sax par ñaari daayira ñooy daje, nga xam ne fan 90 daayira yooyu léeg ëpp na ko, ndax léeg-léeg nga gis jumaa ji léeg-léeg ñaari daayira daje fii, léeg-léeg ñetti daayira daje fi, mu yokk tegi rek. Noonu loolu nag moo waral ma nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi heure bii. Su ma fi xasee ñëw 2 heures, bala ma fee jógee minuit dañoo naafila ba pare, ma ñibbi, bañ raxas bagage yi ba raxas kër gi ba tëj ko, ma door a dem. Loolu moo waral sama toogaay ci kër Sëñ Tuubaa gi fii. Waaye ñu bari nag miin nañ ma fi, ndax man Màggal Tuubaa fi laay nekk, maa yor café gi, lu xew gàmmo fi laay nekk. Ba Sëñ Muntaxa toogee ba léegi, fépp fu Hizbut Tarqiyyah nekk jàng xasida, maa nga ca wet ga, jox machine bi ci sama loxo lañ ko teg, ñuy tàngal café gi di ko séddale, ñu jël collation yëpp teg ko ci suñu loxo, waa Ahlu Café di ko séddale. Ñoom it maa ngi leen sant, waa Hizbut Tarqiyyah, di ñaanal Sëriñ Atou Diagne, Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, tàbbal ko àjjana. Sëñ Youssou mi fi bàyyi tamit, moom moo ñàkk, waaye ñun ñàkk ñu, ndax xàmmewuñ ko Sëriñ Atou.
Dëgg la.
Ndax lépp lu Sëriñ Atou defoon, bi mu dikkee da koo multiplier, tegaat lépp ci suñu loxo. Hizbut Tarqiyyah yaatal nañ ñu, bëgg nañ ñu, yërëm nañ ñu. Waaw.
Wallaay, tubaarkalla, muy lu daw yaram, muy liggéey boo xam ne Serigne Touba kese la, Yàlla kese la. Kon soxna Maa Issa Mbacké Ahlu Café, dégg ngeen taxawaay bi nga xam ne am na ko fi. Muy bërëb yi nag, yaakaar naa ne yi nga xam ne ci lay liggéeyal Serigne Touba, muy jumaa ji ak kër Serigne Touba yi, yaakaar naa ne foofee kuy dàkk Serigne Touba boo fa demee da nga ko fa gaaw a fekk. Waaye soxna si, liggéey bu yaatu nga wax, bu rëy rëy, boo xam ne gis nañ doon noppalu, ndax xuma la sax màggal yi wala koor gi, waaye gis nañ màggal yi nga xam ne ñoo am ci biir dëkk bi sax, saa su ne ñi nga xam ne dañuy sol bleu ak jaune dañ leen di xàmmee ñuy joxe ji café. Waa budget bu mel noonu, fan nga koy jële, fan nga koy jëlee pour man koo liggéey, liggéey bu rëy boobu?
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Loolu laaj bu am solo la, ndax xam nga loolu ku liggéeyal Sëñ Tuubaa mënoo koo am. Man su ma doon fayee ko weer 3 millions, mënu ma li may financé ci café gi, mënu ma koo am. Ndax loo xam ne ci benn cafetière café la tàmbali, nga dem bay segg ay tonnes.
Ton.
Te ay tonnes café la ñuy segg. Te loolu li ma ko may mooy ndigal li ma ci am, soxna Astou Gawane mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba, mu rafaatale woon ko café gi. Loolu moo waral mu barkeel ba dëkk bi képp ku fi xewle da ngay yónnee waa Ahlu Café seen leetar. Dem nañ sama organisation yi léegi ñun lañ koy boo gisee Daaru Musti ren màggal kër si borom daaru, dañ waa Ahlu Café lañ jox organisation bi, ñoo yor togg yi, ñoo yor lépp. Sëñ Massamba barki dem bi ñuy conférence, waa Ahlu Café lañ koy jox. Fii léeg-léeg lu fi xew waa Ahlu Café ñooy yor organisation màggal bi, waa Ahlu Café ñoo yor organisation fi kër Sëñ Abdou Lahad ci café geeg togg yeeg yëpp. Loolu nag liggéey bu barkeel la ak liggéey bu Sëñ Tuubaa nangu ko. Waaye nag ñun duñ ci dara, ndax ñun duñ dara, mën nañu, xamuñu lépp sëriñ bee. Waaw, ñun ay jaam jaamaat dong lañ. Sëñ bi nag daa mën a sagal nit rek, waaye xam nga ne suñu jëmm ju ñàkk solo ji nga xam boo doon seet dëkk bi ñoo fi gën a ñàkk solo. Liggéey bu yaatu bi mënuñu ko, ndimbal rek lañ cee àndal. Ñu ngi ci santaat Sëñ Tuubaa bu baax, di santaat Sëñ Modou Fati Xari mi sunu buntu ci Sëriñ Massamba, mi sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa.
Tubarkalla, muy lu am solo. Kon mbokk yi, mu ngoog, yéen a ngi déglu tey seetaan seen émission Ndogul Jàmbaar yi. Tey ñu ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café. Waaw soxna si, wax nga ko, budget bi liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la ak kaddu yu rafet yooyu. Waaw, sa digg ak relation bi nga xam ne am nga ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi moom it.
Njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ndeysaan, ñoom ñoo may gën a tax ma gën a yokk sama laxasaay. Ndax képp koo xam ne ni rek Bokk nga ci njabootu Sëñ Tuubaa, saa yoo ma gisee di nga ma encouragé, di nga ma sant, di nga ma gërëm. Ba barki dem rek ba may bale ji Daaru Musi, xam nga dañ ni sëñ Masamba moo daan def buy nuyu ji Maam Thierno day dugg Daaru Musi bale dëkk ba mu set, mu dem siyaare Maam Thierno, mu jiite ko julli, bu dal ay loxo mu ñaanal ko. Waa Daaru Musi nag di def heure bu mu baleem Daaru Musi ñu ñëw def délégation indil ma leetar. Man ni ma ànd ak fédération bi ak waa Matlaboul Fawzayni set set, waa Ahlu Café, su kuréelu soppee Maam Cheikh, ñu jël suñuy camion, suñuy car dem yendu Daaru Musi tombale penc ma, yàlla na fi yàgg te wér, mu ñëw yeewi ñu. Ren nag nee na mënu ma ne ñëpp nangul nañ, waaye majorité bi nangul nañ la. Ñi ëpp ci njabootu Sëñ Tuubaa nangul nañ seen liggéey ko. Loolu la ma sëñ Bass Abdou Khoudoss wax. Te man nag noonu mu ko waxee nag xamewuma ko noonu, te moom ku ñàkk caaxaan la, du waxantu. Lu mu wax rek dëgg la. Kon loolu nee naa kàddu yi sëñ Bass Abdou Khoudoss yooyu dama koy defaatu laxasaay, takkaat ko ci sama ndigg, gën a góorgóorlu bu baax nag te bañ cee gis sama bopp.
Tubaarkàlla, macha Allah. Waaye xam nga soxna si ko wax ci sa liggéey boobu, wax soxna yi nga xam ne ñi ngi ci am place bu yaatu ci nga leen di liggéeyloo, te gis nañ ne réew mi am na lu ñuy wax ay parité, di xuloo ay place ci wàllu politique ak yu mel noonu. Soxna yi ñu wax dañ leen a ginnaawal ak yu mel noonu, ban gis-gis nga am ci loolu?
Soxna yi ñoom, ku ci ginnaaw rek yaa ginnaawal sa bopp. Ndax jigéen dafa mos a am wàccuwaay ci diine islam. Jigéen mos a des ginnaaw. Ndax boo xoolee ku mel ni Sayyidatuna Xadija, keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci xeeru xaaru Xira, gis fa Jibril, mu mel ni ku jommi, ñëwaat ci kër ga naan zammiluni, zammiluni, sammiluni, sàng leen ma. Keroog Sayyidatuna Xadija mooy ki ko dalal, moo ko ni dalal Seydina Muhammad, dalal. Yow ni nga baaxee ak li nga jokk ci mbokk, Yàlla du la gàccaal mukk.
Mukk.
Te keroog la dem ca nijaayam ja, mu xamal ko ni ko kii ak yonent moo nekk ci moom. Nga xool ku mel ni Sayyidatuna Aïcha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax nag lépp lu leen réer ci seen xaaju diin da ngeen ko laaj Aïcha. Nga xool ku mel ni suñu yaay Ummu Salamata, moom it soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool. Moom islam dafa naroon effacé wu, moo ko réparé.
Dëgg la.
Nga xool ku mel ni Sayyidatuna Hafsa, moom leen dénkoon kaamil bi, te xam nga alxuraan moom li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a fonk. Kon jigéen saa yu desee ginnaaw rek, moom moo desal boppam ginnaaw.
Dëgg la.
Nga gis Sayyidatuna Sumayya moo njëkk a tuur deretam ci islam. Ah, lu dul loolu sax, nga xool ku mel ni Sayyidatuna Maam Jaaratullah, nga xam ne lépp lu mu daan def da ca daan yéene wala àdduna ba ci àllaaxira, ndax innamal ahmaalu binniyaati, jëf yëpp mi ngi aju ci yéen. Soxna Maam Jaara Buso rek doy na référence. Yéenam juree jooju ak fas-fasam bu sell ba moom moo waral mu indil ñu suñu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba mi, ndax lépp lu mu daan def da ci daan demee yéene, demee ci fas-fas yu dëgër, fas-fas bu sell. Lépp li nga xam mooy aada yi jigéen, soxna Jaara mosu caa am dara. Mosu am xam mooru mbeeta meeru mbootaay mosu ko am. Mosuta am lenn ci àdduna lu dul dëkkaale gum dëkkaale woon borom ak déggoon ndigal borom këram, moo tax ñu tuddee ko turam bu sell wi di Jaaratullaay. Képp ku ko am, ku ko ëpp loo dem ca tool yi, ëpp ko loo dem ca dàgga ji, ëpp ko loo dem ci yoonu tool, mu ëpp la pas-pas ca suñu borom.
Waaw, wallaay ndeysaan, tubaarkalla, kaddu yi am na solo. Kon soxna Maysa Mbacke Ahlu Café, waaw, su ko defee nag xam naa ne li des ci waxtu yi xam naa ne mel na ne bariwul, waaye ba tey mën nañoo wéyal waxtaan wi rek. Relation boobu nga xam ne place su jigéen nga xam ne am na ko, kon soxna yi mi ngi noonu. Réew mi tam ñi ngi jàmbat ñàkkum référence yi, ñàkkum référence yi saa su ne ñi ngi koy wax, réew mi amuñu référence. Ndax dañoo amul référence wala dañoo xoolul fi nga xam ne fa lañ war a xool?
Réew mi de am nañ référence, référence moom du fi jeex. Xool njabootu Serigne Touba gi. Ku mel ni soxna Fatou Dia, soxna May, soxna Momi, soxna Ami Seex, soxna Aïssatou Gaawaan. Te ñooñu dañoo yaroon ay nit. Yar ay nit ba bàyyi fi jeexeeti yar. Ñooñu ñu yaroon ñu ngi fi nekk di defarewaat, loolu du fi jóg ba laa yombi diine. Waaye nag réew mi dafa yàqu. Réew mi ci boppam moo yàqu. Ndax soo tëjee sa bunt, tëj say palanteer, ñu ubbil la beneen palanteer, ngay ne xale yi nekk ci internet bi di roy ñeneen. Ba yàq seen bopp. Ba yàq seen bopp. Di roy internet bi, roy WhatsApp, Facebook, Instagram, lu nekk ñu nekk ci. Di xool ñoo xam ne ni ñu bon a bon lañ.
Wallaay wax dëgg.
Dem nañ ba li nga xamoon ne sax lu la nit masaana jege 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 da nga ko koy nëbb. Dem nañ ba di ko weer ci Facebook yi, WhatsApp yi. Mel ni jigéen ñi léegi ay objet lañ yoo xam dañ leen di weer ci mbedd mi di leen jaay. Loolu nag li ñu ko def mooy saytaane tubaab bi moo nangu, moo ñu gañe ci sunu njaboot. Te li ci ëpp nag portable yi moo ko def.
Moo ko def.
Moo fi indi yàqute gi.
Dëgg la.
Kon kenn ku nekk na nga saytuwaat sa biir kër, di xoolaat xale yi, di xool portable yi, xool li ñuy def, xool li ñuy xool, ndax yàqute gu rëy a rëy nga ci, te mën nañoo tëju ci seen biir nekk yàqute, doo leen xam ne yàqu nañ.
Tubaarkàlla, lu am solo, macha Allah, muy kaddu yoo xam ne am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaye soxna si, ba tey di la bàyyi, ndax ba ne mën nañoo wéyal tuuti, ndax waxtaan bi dafa am solo te bëgg nañ auditeurs yi ak téléspectateurs yi gën cee jariñu. Tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla Yàlla gën a wéral la bu baax a baax. Waaye ba tey rek ci wàllu liggéey bi la ñuy wax, ci li nga xam.
Ne mooy association gis nañ ne ndax ci joxe café kese nga yem wala daayira bi am na yeneen activité yoo xam ne mi ngi koy doxal?
Daayira balaa loolu sax dinaa sant Cheikh suñu Cheikh Aliou Mbacké, sama Sama càmmeñ lu baax lu sama xarit.
Ndeysaan. Waaw, dëgg la.
Kooku nga xam ne moom moo ñu teete, teg ñu ci yoon.
Ndeysaan.
Moom moo dajale woon njabootu Sëñ Tuubaa nga jigéen ñëpp. Ñun buñ gisee suñu bopp ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, grâce Sëñ Cheikh Aliou.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ñun jigéen ñi sax dañu ci bari dañ leen ginnaawale noonu, faale wuñ leen woon.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Aliou moo dajale sëti Sëñ Tuubaa yi jigéen yëpp, won leen ni leen jàppale leen ma ci Maawu Rahmati.
Ndeysaan.
Di ñu woo këram guddi, di ñu fa woo bëccëg, di ñu toggal ay bernde, di ñu jox xaalis, di ñu neexal ba teete ñu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, nampatal ñu ci. Nampatal ñu ci xitma.
Ndeysaan.
Nampatal ñu ci fulla, nampatal ñu ci fayda. Ak wan ñu tamit nan la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Aliou yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, macha Allah.
Ndax bam ñuy teete booba daanaka ay ndaw lañ.
Wallaay ndax
Teg ñu ci aw yoon. Li ñuy wax naan boo amee sab xarit bul ko may jën, dee ko jàngal ni ñuy natte nappe. Sëñ Cheikh Aliou moo ñu jàngal ni ñuy nappe. Yàlla na fi yàgg te wér. Fu mu bëgg a egg rek yàlla na fi egg ci liggéeyu maamam bi. Lu bari moo ko def ci ñun, lu baree bare bari moo ko def ci Sëñ Tuubaa yi jigéen yi, ci ni ñuy liggéey la Sëñ Tuubaa ak ni ñu nan la ñuy amee fulla. Jàngal nu fulla nag, jàngal ñu personnalité. Waaw, ko am personnalité la. Man damay copier ci moom.
Moom ndeysaan. Ay soxna Maay Sëy moo baax waaye fekk la wax ju sell ju rafet jooju wax ci mbokkam moom rek.
Man du ma tricher de.
Doo tricher moom kay dafa wallaay ndeysaan mi ngi lay dégg.
Démb rek la ñëw suñu kër, barki démb la fa gëj.
Ndeysaan.
Yàggut. Waaw. Fa toog ak man, waxtaan ak man lu yàgg. Ku oyof la.
Dëgg la.
Ku mu xam cërub doomu aadama.
Man
Moom jàppee wuñu rek ay jigéen de.
Déedéet.
Sëñ Cheikh Aliou dañoo won suñu bopp xam ne ni jigéen dafa war a am personnalité.
Ndeysaan. Ndeysaan.
War a xam boppam, war a xam fi muy teg ab tànk.
Ca waaye loolu am na solo lool. Soxna Maye sa ku baax a baax a ngi nii de, wax dëgg yàlla, ndax loolu yombul ci jamono ji. Bari na ñoo xam ne boo leen defalee lu baax it dañuy noppi rek. Waaye nag relation bi li ma doon wax léegi rek, ndax daayira bi nga xam ne am nga ko, yaa ngi wax léegi 160 daayira moom, macha Allah, tubaarkàlla, mbooloo mu takku la. Ndax ci joxe café rek la ñu yem wala am na yeneen activités yoo xam ne ñu ngi koy doxal?
Cheikh Abdoulaye Dieng da koy wax toujours. Moom it mooy jëwriñ ci mooy moom. Xam naa bëggoon naa mu jël kàddu, waaye comme émission bi man kese la. Yu ci bari moo ko mën a leer. Neen soxna si ñu ci bari dañoo jàpp ne moom day joxe café rek. Café gi nag moom mooy baas bi, waaye ñun lépp lu ñuy liggéey sax ñun denc Sëñ Tuubaa yëpp ñoo koy bal. Daaru Musi, Daaru Salaam, Mbàkke Kajoor, fu ci nekk fu xew rek dañuy luyee suñuy camion dem bale ci dëkk ba. Su màggal ga ñëwee ñu dem def ay bernde, dañuy def ay social, di dimbali doomu aadama, di wër quartier bi Touba, quartier Touba gépp mën naa la wax quartier bu ne la fa xew, di xool lan lañ manqué, ñi manqué ndox, di xool lan lañ manqué, ñu di leen ca jàppale, di jàppale néew ji doole yi. Ku bëgg a tukki ñu jàppale la nga tukki ci réew yi jege fu mel ne Mauritanie wala Gambie, ñu bari yóbbu nañ leen fa. Di la saytu, teg la ci ay loxo, xool looy def. Ah, bu nit ñi ñu lakkale ñu jël ay yére di leen ko yët. Comme ni ko waa Touba ci kanam di defe, ñu nit noonu lañ koy def. Yàgg nañ koo def na avant Touba ci kanam di commencé lañ tàmbale woon ñun te def loolu. Ah waaw.
Tarkal, kon muy activité bu yaatoo yaatu boo xam ne mi ngi koy
Boole ko yor ay daara. Yor ay daara. Ubbi nañ 14 daara yoo xam ne lu mat 2000 turandoo Maam Jaara ñu ngi ciy jàng alxuraan. Te ñooñu ñu jóge dañ cee amoon ndigalul Sëñ Muntaxa, moom bindoon leetar jox ma ko, jox ma ci ndigal ne ma Maam Jaara yi demagut Poroxaan nga yor leen, ñu xaar ubbil leen ay daara. Dem nañ ba ñi nga xam ne nii ñoo jógee Poroxaan, Maam Jaara yi jàngi Poroxaan, ñoo ñëwaat di leen jàngal, di leen jàngal bañ mokkal. Ba ren jii rek am nañ fukki bi ñuy tare rek am nañ 10 xale yu jigéen yoo xam tari nañ alxuraan mokkal. At mu jot ñu def ko. Am nañ yor ay dongay tarbiye, yor kër yoo xam dongay tarbiye lañ yor, yor ay téeméeri téeméeri dongo yoo xam dañuy laxasaay, gis nga leen ak seen laxas ñoo leen di tarbiye, te ñun ay jigéen lañ. Kon nga xam ne yar mag ñi, mag ma la nekkoon ca mag ñi mooy ñëwaat.
Mooy ñëwaat.
Soxna Aysatu Gaawan këram da daan tarbiye ay nit ñuy laxasaay, loolu moo ñëwaat. Ndax man fa laa tarbiye woo, moo tax ku du topp kenn du la topp.
Dëgg la.
Man li may tarbiye ci ay dong, yoral leen, di leen ngénteel, di leen ceetalal, di leen takkale ay soxna, kenn xamut nu mu toll.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp a ngi fi, koo ci gis am na soxna. Ñii di laxasaay, koo ci gis am na soxna. Ku ci am doom nag Poroxaan laa lay ngénte, ku ci am ku ci kuñ ciy ceetal Poroxaan lañ koy ceetal. Ren ji ngénte naa fa ñaari doom, tudde kenn ki maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Seynabou Ndiaye, ki ci des ma tudde ko soppee maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xam nga mbir yi li xew mooy dañu lu baax. Xam nga soxna Sakho wax léegi ne Facebook beeg yu mel noonu dañ dul fësal li nga xam ne boo ci dugaloon loo xam ne lu ñaaw la, ñëpp daal koy xool. Bu dee lu baax la ñu ne cel. Waaye lii lu mat a xam la, lu mat a fësal la. Nit ñi wax ci rajo yi di nga la lay naan réew mi, réew mi, réew mi yàq na, waaye ndekete am na ñoo xam ne fañ tegoon seen tànk ña ngi ko fa teg ba nëgë ne tubaarkàlla. Waaye soxna si, gis nañ it nga am relation boo xam ne bu yéeme la, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sa maam ju baax ji. Ku nekk xam na ne def na Mauritanie lu mat 7 at, waaye gis nañ nag nga am ci yooyu taxawaay boo xam ne foofee ca Sarsara, taxawaay bu yéeme la. Sa digg ak Sarsara naka la demee moom it?
Sama digg ak Sarsara, li tax ma Sarsara ji nekk ci sama loxo.
Man bi may njëkk a génn def ay tournée di taxawal daayira bitim réew, Mauritanie laa njëkk a dem. Te bi may dem damaa tàggu Alaaji Baara, yal na Yàlla yokki leeram, mu bind leetar jox ma. Waaw, ne ma liggéeyu Maam Issa boobu ci biir miy def ci biir réew mi, bitim réew mi, na ci ñëpp jàpp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, te lépp lu ci waay jàpp na barke. Leetar baa ngi ak man. Mauritanie laa njëkk a dem. Bi ma demee fekk sëñ Sidim, sëñ Mourtala, xaw ma woon ne moo fa ne sax. Te li gën a yéeme sax, bi ñuy dem ne ku ma ne kaa ñu ànd, nga ne man fu réew ma Mauritanie du ma fa dem. Man leen su maa ngi dem daal, su ma delsee baax na, su ma deewee baax na, xam dama doon jiyaat rek di liggéey di Sëñ Tuubaa. Kenn rek moom ma nangu woon a gunge, muy Soxna Diop ak Abdou Khadir Diop ak sama doom bu ndaw bu ñuy wax Rama. Biñ demee ba Richard-Toll, biñ demee ba Ross Béthio, Rosso Sénégal, ka ma doon seet kan ma fa boole leen fekkuma fa. Ma toog foofu jaaxle ba bëgg, foofu laa waroon a escale. Léegi ñu ne Modou Gueye Seye nekk fi. Ku tudd Sini Dieng daal di fa doom, ñu ne eh Sini Dieng ñii de Modou Gueye la ñuy seet te fekk ñu lef soxna Maam Issa Mbacke. Mu ne man sama kër fa la sëñ Mountakha daan dal, nañ dem nga dem. Bi ma demee mu ne ma lu la tax a jóg? Ma ne ko man dama bëgg a yaatal daayira Maam Jaara bi. Mu ne ma Rosso Sénégal daayira Maam Jaara amu fi. Ma ne ko waaye man damay jàll Mauritanie tey lu mu ko dugg. Mu ne ma nañ la ko taxawalal kon. Ci bëccëg bi daal di dem wooye nit ñi ñu taxawal daayira bi. Ku tudd soxna Aminata Gaye moo doonoon maire daayira bi. Ba léegi ñoom dañuy ñëw Porokhane, waa Rosso Sénégal. Man ne kon léegi nañ jaar Richard-Toll. Bu ñu demee Richard-Toll, man ma taxawal fa daayira bi door, bu ñu xëyee ñu door a dem Mauritanie. Bi ñu demee Richard-Toll tamit ñu toog ci benn restaurant foofu, xaw ma fa kenn. Borom restaurant bi nag xam naa ko, Adja Diop la tudd. Man ne ko man ko sëñ Tuubaa laa bëgg a dem. Mu ne ma xaaral ma wol la jawriñ ji. Ndekete jawriñ ji taalibe bi sëñ Cheikh moom sëñ Modou Fatick Xarel sama mag Ousmane Thiam. Mu ñëw ne ma ah soxna si looy def fii? Ma ne ko yow fii nga ne? Mu ne man maa jawriñ ko sëñ Tuubaa gi. Mu ne ma tey jii sax daayira bi sëñ Cheikh bi tey lay tase ci kër ga. Man ne ko daayira Maam Jaara bi laa fi bëggoon taxaw. Mu ne ma amu fi de. Waaw. Kon ñëwal bu daayira bi buñ dajee ñu taxawal daayira Maam Jaara bi. Te boobu Kazu Rajab la nii, boobu maa ngi woor, koor laa ko boole loon. Léegi waa daayira Maam Jaara bi ñëw, ñu waxtaan ceeg ñoom, ñu jënd carte membre yëpp ci bëccëg bi. Ma mu guddi nag ma mujj fa fanaan ba bët set. Ñu xëy na amuñu gasoil bi ñu yóbbu, ndax boobu sama oto 4x4 Toyota bu màggat laa yoroon, muy saxar di saxar.
Tàng.
Di tàng. Safoor bi mer ne ma, ku tudd Modou Sarr, mu ne ma soxna si oto bi mënut a dem Mauritanie. Ma ne ko sa yoon nekku ci oto bi, ab murid la, yow ab murid, man ab murid la, dañuy liggéeyal sëñ bu sëñ Tuubaa nanguwut ñu daal dañuy wàññeeku. Kon oto ci maire dëkk bi boobu moo doon maire bi. Ñu dem nuyu abi mu may ñu bon gasoil yu bari.
Dégg nga loolu.
Ñu daal dem sol ba feesal, denc li ci des. Biñ demee demaatee Rosso Sénégal nag ba jéggi, daal di dem di daw ba dëkk bu ñuy wax Tikkante, foofu la ndog jot, fa laa ndogoo. Mu ne oto bi de moom ni muy tàngee moom jaaxal. Ma ne ko saralal rek, bu seddee ñu dem, saralal rek. Xam na émission bu yàgg naa ko def, naa ko ci ay rajo ñu bari dégg nañ.
Am na solo nag, dafa bata yaatu.
Waaw, léegi biñ déparé ba guddi nag ñu egg Mauritanie, oto bi sedd, ñu dem fekk fa sëñ Sidi mu sëñ Mourtala. Mu ne ah yow de kon yow sama ñoo bokk baay, sama mag nga. Man ne ko man kër sëñ fii maa ngi fii ma sa doon a ñëw Mauritanie. Mu ne man de maa fi nekk, waaye ñun fa sëñ Tuubaa nekkoon ci Mauritanie dañoo commencé di ko màggal Sarsara. Moom sax booba demagul Sarsara, taalibe yi ñoo fa daan wàcc fa ay kaamil, daal di ñëwaat ñu def cérémonie officielle bi. Waaye dama bëggoon nga yaatal ma ko ci Lamp Fall FM. Booba Mortala Fall mi ngi nekk rajo Dunia, ñu def rajo bi en direct. May wax, sëñ Sidi di wax ñu dégg. Mu ne ma léegi soo demee da nga ñu koy yaatalal. Ma ne ko dinaa ko yaatal. Fan mooy Sarsara sax? Mu nettali ma histoire bi ni mu demee. Ma ne ko waaw, bu ñu ñibbee bu soobee dinañ ci dox ay jéego. Dinañ ko wax Alaaji Baar lu mu ñu ci diggal rek ñu def ko. Waaye dañoo bëgg a jàll Nouadhibou nag. Mu ne ma Nouadhibou kon naa leen boole sama taal bi ñuy wax Omar Fall, bu fajaree mu teg leen ci yoon. Chauffeur bi ni ko oto bi mënut a dem Nouadhibou. Man ko génnal ci oto bi te sëñ bi ñaanal ñu dem. Mu ne kon nañ jënd bidon litre, bidon huile bi def 5 litres. Man ne ko waa nañ ko jënd. Ñu jënd ko, fajar lañ ñu teg ci yoon wi. Biñ dawee ba mat 100 kilomètres, ñu ubbi saxar oto bi muy saxar sànni. Ñu daal ma dem toog ci kaw montagne bi, xam nga suuf si nii la def, yor sama nooru daan di jàng. Chauffeur bi mere ma, dem toog fële, ñaar ñu ma àndal toog fële, kenn ku ne mere sama morom. Ñu naan day xaru rek, xaw ma lu ko xiir ci lii, xaw ma lu ko ci xiir, kii day xaru. Ma jàng nooru daan ba ma di tiim oto bi ne sëñ Fallou Mbacke de yow yaa ne woon moteur lu ab moteur ab lu yor ab ressort rek soo waxee ak moom mu wuyu la. Kon waxal ak oto bi, su fekkee liggéey bi ñuy liggéey sëñ Tuubaa nangu na ko ñu dem, bu ko nangut ñu wàññeeku. Daal di koy tefli ci moteur oto bi, daal di demaat toog di jàng sama nooru daan. Ñuy toog toog, ma ne ko oto bi sedd na, mu ne waaw, mu ne ko nañ dem, mu daal di taal, mu sedd guy, di accéléré bu baax. Lu mu nangu wutoon rek oto bi Nangu na ko.
Oto bi nangu na ko.
Waaye bi ñu demaatee ba desee, xam nga foofu 5 kilomètre, 100 kilomètre, ba mu des 100 kilomètres rek, pneu bi ni tall ndax tàngoor. Ñoo ngi taseeg benn naar, mu ne taxaw leen ci kanam, 50 degré ma nga fa.
Waaw waaw.
Su ngeen defut ndànk da ngeen seen oto bi dina sofe. Chauffeur bi ne kon kay bu ñu eggee foofu oto bi day tàkk, ndax oto bi day sofe bay saxar.
Ba keroog muy ñëw.
Waaw, ma ne ko yow da demal rek. Waaye bi ñu eggee foofu naar bi waxoon ci zone boobu, pneu oto bi dañuy tell def ay sagar, ñu daal di wàcc. Mu ne léegi nag su ma monté secours bi dañuy lafañ. Ma ne ko yow daal demal rek, sa yoon nekku ci oto bi.
Mu monte sekko nga xam foofu, ma ne leen nañ jàpp julli fi ñaari rak, waaye ba ñuy jàpp rek ndax suuf si nii la ñu doon loo raxas suuf si xëppaat ko. Ma ne ko nañ jàpp gaaw julli fi ñaari rak, ndax Sëñ Tuubaa da daan def fu mu egg suuf si rafet si dafay xemmee ma julli. Boobu ay 2 heures la ci bëccëg. Ñu julli ñaari rak, toog ca naajo, daal di jóg taalaat. Moteur bi nag ni tekk, chauffeur bi accéléré ni ceel, léeg-léeg mu xool ma, ma xool ko, mu ni ceel.
Ne ceel.
Waaye bi ñu demee ba dese 100 kilomètres pour dugg Nouadhibou, ndax xam foofu dafa sedd. Ñu commencé dugg sedd bi nag. Fekk woowoon sëñ Sidi woowoon na leen, ñu fekk ñoom ñu escorté ci buntu bi di ñu xaar. Ak police yi ñu daal ñu accompagner ñu dem kër sëñ Touba. Ñu nekk fa, nekk fa ba am fa 2 fan, taalibe yëpp ñëw, ñu taxawal fa daayira ba, waxtaan ak ñoom, ñu jox ñu ay mbaaj ak ay addiya ak ñu duy oto bi ba mu fees di wàññeeku nag. Mu ne nag léegi nag soxna si ñu wàññeeku fàtte sol gasoil. Ñu daw ba génn Nouadhibou lu sore sore, mu ne ñun dañoo fàtte sol gasoil te yoon wi amut station. Ma ne ko ah loolu de yaa ko de, waaye demal rek, sëñ Tuubaa mi ñu suturaal ba oto bi melaat ne dinañu suturaal, yow koy dawal. Xoolal su policier arrêté, mu ne moom du taxaw ndax lampe bi tàkk na. Mut Saar mii moo doon dawal oto bi. Lampe bi tàkk na, ma ne ko taxawal wax ak policier yi te nga génn ci oto bi. Mu taxaw wax ak policier, ñu départ. Xoolal lampe bi tàkk na, ñu daw ci 200 kilomètres. Biñ duggee Nouakchott ci station bi, foofu la oto bi fayee, ñu jël gaz. Lii sëñ Tuubaa won na ma ko ci yoon Nouakchott bi. Biñ delsee laa ñëw dem ci Alaaji Baara wax ko ko, mu ne ma yow de jàmbaar nga. Moom moo ma njëkk a wax yow jàmbaar nga. Signé lettre ba def ci Mouhamadou Lamine Bara.
Wallahi.
Man ko ñoom dañoo bëgg a siyaare si, fekk ay coow yu doy waar amoon na fa nag. Sëñ Sidi ñëw, xëccoo amoon fa. Sëñ Alaaji Baara ma dem jël rajo Dunia, booba ay caméra bande yi ñu kii moo amoon. Bande kii.
Bas fi yeeg yooyu.
Déedéet, bande kii.
Magnétophone.
Vidéo.
Waaw, vidéo.
Vidéo moo amoon.
Waaw, brique bi.
Brique bi. Moom lañ jël ñu caméra ko, bu Moussa Diop moo ko caméra bu rajo Dunia. Sëñ bi ni leen sëñ Sidi laa fa teg tey, moom laa fa teg ëllëg. Ña ma bindaloon lettre ba nañ ko indi, ma changé lettre bi. Fédération bu sëtu sëñ Touba jiite, yow dong yéen dong yéen ko am. Man mii, man Alaaji Baara mi ngi fii ma toog, moom dina mën na fee toog. Ndax sëñ Touba maamam. Ñu daal di dindi loolu ba mu set, tegaat fa sëñ Sidi.
Macha Allah.
Ci loolu nag ci lañ waaja, ma ne ko ren damaa bëgg a dem màggalu Sarsara. Alaaji Baara mun ma waaw waajal. Boobu sëñ Fallou, sëñ Mourtala moom la fa sëñ Saliou joxoon ndigal mu fa dem. Kon toppa ci ginnaaw sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne man da ay nekk ci rajo wax ak yooyu mënu ma ko, bàyyee naa la lépp. Man na ci rajo yi def émission di woote. Suñu yoon wu njëkk benn car lañ am, te boobu 4000 lañ doon paas. Te bañ eggee ba Mauritanie dañuy dem Sarsara, ñu ci bari egguñu ndax dañoo dem ba jub Sarsara. Taalibe yi ñoo dem Sarsara daal di naar bi dañuy màggal ci Sarsara, am na délégation buy jógee Sénégal. Mu ni leen suñu tàndarma yi dañoo mar lool, su fekkee li ngeen di wootee ngi ci yéen na taw, ndax suñu tàndarma yi man mu di leen ni leen dina taw balaa Sarsara. Gis nañ ko ci sëñ Tuubaa. Biñ ñëwee ba taxaw fi ñu war a jàddet ci désert bi 50 kilomètres fa la taw ba soobee.
La ilaha illallah.
Di taw di taw di taw ba bët set ba fajar.
Xalaas.
4x4 yi door a ñëw jël ma man yóbbu mag ñenn ñi, ñu ne naar yi dañuy wàññi ko waat jël si ñi ci des. Sarsara ñu njëkk ji laa la wax. Naar yi dañuy wàññi ko waat jël si ñi ci des. Far bët set naaree dem sonn tëdd di nelaw. Ñooña ca buntu tali boobu lañ màggale ca taw ba. Ñun ñu dem fekk siyaan yi sëñ Tuubaa doon jàppe fees jàll te daal àll ba amut woon ndox. Keroog tisbaar lañ fa julli daal di wàññee ko waat, loolu mooy màggal. Keroog sëñ Sidi ba mu nee cëpp ñu ne ko soxna si dem na Sarsara, maa ko njëkk a teg sama tànk Sarsara. Mu ñëw fekk ma fa. Ay sër lañ taqale woon ne dafa muural ñu ko ndax dara amu fa.
Dara amu fa.
Ñu daal di gaaw wàcce kaamil jàng xasit daal di taalaat oto départ fekk ñooñu tëdd ba ànd ak ñoom dem. Daal di def cérémonie officielle ba daal di ñibbi si Sarsara. Ni la tàmbalee, ni la tegoo ci sama loxo. Ñu bari jaaxal na leen nag, waaye ni la tegoo ci sama loxo te wax naa ko ci télé yu bari ak rajo yu bari.
Dafa mat a leeral. Muy loo xam ne lu daw yaram, daw daw yaram. Soxna Maïssa, kon jàngat naa ci wax ji ne kuy liggéey Sëñ Tuubaa da nga war a am fit, da nga war a am fit lool boo bëggee liggéey Sëñ Tuubaa, am ngor. Waaye dafa mel ne émission bi daa mel ne jeex na, kon xam naa ma jox la, bàyyi la nga tàggu kaddu yu mujj yi.
Xanaa di sant Yàlla rek, di tuubaat bu baax a baax, di jéggaluwaat bu baax lépp loo xam ne nii rek dënk na ci, maa ngi koy jéggalu, di ko tuub bu baax, lu ci jub ñu sante ko sunu borom. Di sant bu baax, dellu di santaat sëñ Cheikh Aliou, sama sang bu baax, sama xarit, sama genn wàll, di ko sant, di ko ñaanal, di ñaanal njabootu Sëriñ Touba gépp, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Amiin.
Dellu di ñaanal njabootu Cheikh Massamba gépp, ñaanal bu baax Serigne Fallou Mbacké, sama xalifa baay, sama xarit, sama xalifa, ak njabootu sëñ Modou Fati xarit gépp. Di wax nag nañu góorgóorlu baax ci jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ Touba. La sëñ Touba daan dénk mag ña rek laa dénk sama bopp, di leen ko dénk: liggéey ak jaamu Yàlla ak muñ. Te lépp loo xam ne da ngay bañ dee fekk la ko nga ba ko.
Looy bañ dee fekk la ci nga bakko, rawatina sama moroom jigéen yi. Nañ moytandiku natt yi ak sànni jamra yeeg ndeyale, lu ci ëpp riba la, te riba dafa araam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tubarkalla, jërëjëf soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café. Mbokk yi, seen émission jaar jaari jàmbaar tey, xam ngeen ne am nañ jàmbaar ju mat jàmbaar, muy jàmbaar ju mat jàmbaar mu présenté kon soxna maam Jaara Mbacke, nga xam ne moo ko doon wettali ni di rakk ci soxna si. Moom it Mu maam Thierno Aïcha.
Moom Thierno Aïcha. Sama xarit, foo ma gis rek gis ko fa.
Walaay ndeysaan, moom it baax rek, ndax mi ngi gunge soxna si ci jotaay bi, ñëw gunge ko. Kon ñu ngi koy sant moom it, di ko ñaanal bu baax. Kon jàmbaar a ngi noonu ju mat a roye, mu dellusiwaat loo xam ne mag ñi dañ ko gis nga tarbiya góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon góor baax na, jigéen baax na, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant suñu caméraman yi, sëñ Malick Ndiaye, Baye Saliou Fall, sëñ Alaaji Cissé ca Ndakaaru. Seen mbokk Ahmadou Dieng Abibou moo nekkoon ak yéen ci seen émission Ndogul Jàmbaar yi. Suñ borom mi borom jàmm, yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu del jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
SS di jaay bépp marque ak modèlu téléphone boo soxla. Sunu cosmétique waa kër Serigne Modou Moustapha ak seen café Touba xewal ak tapisserie waa kër Borom Sam ak Tamaji ñoo leen doon may seen émission Ndogul Jàmbaar yi.